Autopsie bi dina leer naññ. Loo xam ne
Nee nañ dama ngi hôpital CTO.
Waaw, man de suba ak jàmm bu soobee Yàlla danaa dem ca Sangalkam ja xoole fan la.
Mais mbirum Cheikh Issa Touré itam garaaw na, mbirum Cheikh Issa Touré.
Jëm faa taatan, jëm faa taatan la fa xew.
Yow, tu te rappelles de l'histoire, naka la démarré?
Est-ce que xam nga ne Cheikh Issa Touré tey jii ak démb laa xam Cheikh Issa Touré?
Démb, tey démb.
Waat naa ci Yàlla bi ñu vidéo yii ma gis nii ci laa xamee Cheikh Issa Touré.
Non, man
Te photom laa gis mu viral ci Facebook, may laaj kii lu xew, ñu door ma door a gis ay vidéo, door a dégg yi mu doon wax.
Man nag pourtant temps yëpp maa ngi koy suivre, maa ngi koy suivre ba taalibeem bi mu duggee keroog ci Ngone Saliou, Ngone di ko laaj ana sëñ bi, ndax gëj ngeen am ay nouvelle am. Taalibe bi di ko wax ne ko ku dem aras nooy amee nouvelle am. Ñoom dañ ko jiñ mbirum pédophilie, sëñ bi, mbirum pédophilie ak mbirum viol ak yooyu noonu, xam nga yu ñàkk fayda yooyu rek, ndeysaan.
Ci kuy dem aras.
Moom lañ jiñ sëñ bi.
Ci bu dee day dem aras moom, loolu dëgg.
Après sëñ bi nag ci la leen tàggu nag, dem ne leen dem na aras.
Ah, te ginnaaw buñ ko jiiñee loolu ci la dem aras.
Ci la dem aras ba nii ñu ko xëyee gis ko mu faatu.
Kon est-ce que xaru?
Parce que dañ doon naan police dafa nekk di ko wër. Sëñ bi biñ ko jiiñee yooyu noonu, teg yooyu ci kawam, yooyu noonu ay jiiñ, ay viol ak pédophile ak yooyu, sëñ bi ne leen maa ngi dem aras.
Ah, kon est-ce que Bamba xaruwut tamit? Jiiñ viol ci kilifa gu toll noonu.
Wallaahi.
Am na loo xam ne ñooñu xajoowuñu ko, dañuy dem bala fi. Ah, nan déglu police.
Nii la demee de. Pour yow, sëñ bi muy dem aras, yooyu tegu ci kawam mu soog a dem aras, yooyu la yóbbaale aras.
Yàlla xam ne loolu yëguma ko sax. Parce que man Bamba semaine bi.
Yooyu la yóbbaale aras. Sëñ bi bi muy dem aras, fekk na yooyu yëpp ñu teg ko ci kawam mu dem aras. Parce que ah, dem na aras de. Léegi nañu déglu, dama bëgg sax ñu déglu lii. Bu ñu ko dégloo dinañ gën a am ay information par rapport ak li nga xamante ni moom laa nekk di wax, parce que sëñ bi dem na aras de.
Di nuyu Ibrahima moom suma waay la.
Léegi kii dafa doon woote keroog.
ak si foofu si Ci bopp léegi def na 21. Fu ne.
Taalibeem bi.
Dara amu ci.
Voilà.
Wala dafa am loo ci yëg?
Seen wax mënta gën a koy waxu Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Léegi ñoom liñ ko tuumaal, dafa am loo ci xam wala dafa am loo ci yëg?
Non, liñ ko tuumaal moom dama ne dara amu ci.
Ci fan nga teg ne dara amu ci?
Voilà, parce que ay ndaw lañ yu nekk ci keppaaru kilifa, yaakaar ni war nañoo mën a am dara si bu ñu yàqee ka deru kilifa gi, am ñu topp seen ginnaaw dem luñ leen di jox. Loolu dong moo si ne. Comme àdduna moo leen si dugal, waaye ñoom ñëpp dinañ ko rëcc. Ndax defe naa ni Alaaji Abdoul Aziz du juum si ku mel ne sëñ Issa Touré bi mu fi bàyyeekoo sëñ Mansour Sy borom daara ji, kazalika naka noonu ak ay kilifa yu bëree bari bari bari. Defe naa Sénégal gii nit mënu fee jóge même pas 2 jours te kenn mënu koo gis.
D'accord, léegi ana sëñ bi?
Waaw, kañ la mujjee déggante ak moom?
Sëñ bi, li mu demee si wàllu baatin, ñun loolu lu ñu gëm la.
Da yow gëm nga ne en tant que na mu bindee ne ma nga dem kaw asamaan, ma nga ca kaw.
Yàlla xam na ne amul dara lu mu si sikki sàkk, ndax yàgg na wax ak njabootam.
Mos ngeen waxtaan lu jëm ci yéeg asamaan, ci rañaan ak lu mel wala?
Non, wax na ko ay yoon, mën naa xëy xëy dem barzaq, bokk na si ay waxtaanam.
Gisuñu dara, téléphone am dafa bàyyi ci néegam.
Dara. Gisuñu dara, gisuñu dara si ay dara.
Mais ni mu ko bindee noonu ak këriñ tamit.
Ma ne gisuñu dara, dégguñu dara si loolu lu dul lu ñuy wax ni mën na dem na kaw asamaan, te loolu ñun lu ñu gëm la.
Boobu ak léegi amoo nouvelle am?
Déggoo li ma la wax, loolu lu ñu gëm la, parce que bokk na si ay waxtaanam, chaque jour day wax ne man mën naa xëy xëy dem barzaq.
Waaw, ma ne ndax boobu ak léegi ndax am nga ay nouvelle am wala amoo ay nouvelle?
Léegi ku dem barzaq nan la ñuy amee ay nouvelle am?
Ah déet, ñi dem barzak sax ñu ngi leen di gis ci gént xanaa.
Non, en fait da nga Babacar, li ma bëgg laaj pour nit yi mën a comprendre mooy
nit ñi di.
Man li
Waa, baal ma nga déglu ma tuuti rek.
Ok, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Comme moom dafa am luñ koy jiiñ, yow wax nga ne yooyu ay tuuma yuñ teg ci kawam la, dafa am ku nekk ci ginnaawam, leeral nga ko. Léegi ci image yu ñu gis ci andi ci waxtaan, ñun li nga xam wax nañ ko mooy sëñ bi dafa jékki-jékki ne mi ngi daw kaw asamaan. Loolu laa wax, ndaxte am ngeen ay nouvelle am wala laataa mu doon dem kaw asamaan tàggu na leen ci bés yooyu na leen maa ngi dem?
Li ma lay wax.
Waaw.
Soxna Ngoone Saliou.
Waaw.
Li nga ma permettre ma dugg nii di ko expliquer lu néew.
Dëgg la.
Dama bëgg nga xam ne dafa am ñu jëfandikoo ay jëfandikoo ba agsi foofu noonu ba jël di yàq deru kilifa. Xanaa réew mi yàq fi deru kilifa du fi gan. Ba ci demoo Njaay rek lañ fi yàq deru kilifa goo xam ne tey moom la Yàlla di dénk réew mi. Kon ndegam ku mën loolu si ordinaire, Mën nga ko defal koo xamante ne du wax. Defe naa ni coow li ëpp naat, ku mës a bëgg a wax moo naan la bul wax, noppi leen.
Amee bi yàgg na.
Déggoo li ma la mat na at. Bi coow li commencé am ak léegi, ku si bëgg a wax moo naan la noppi leen, toog leen déglu ma. Waxam bu mujj mooy lan? Yërëmuma sama bopp, yéen laa yërëm. Lii mooy wax ji nga xam ne moom la mujjee wax ak njabootam: yërëmuma sama bopp, li yéen laa yërëm.
Léegi lu ngeen fas yéene def, yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen?
Waaw, ñun lu ñuy ñaan mooy dëkk bi am na yoon. Barki demoon Njaay la am ko fi saaga kilifa, tey mu ngi si kaso bi ñu téye. Kon kilifa gu toll ne sëñ Issa Touré, liggéeyal diine, liggéeyal tarixa Cheikh Seydina Cheikh, liggéeyal kër Seydil Hadji Malick. Dañuy ñaan état bi fi nekk mu def si kéemtalaay kàttanam.
Mais moom nekkatu fi.
Ba ñi nga xamante ni nekkatu fi, waaye ba tey vidéo yaa ngi continuer di des si internet bi, wax ju ñaaw jaa ngi continuer di des si internet
Mais ku koy représenté en tant que partie civile, loolu laa bëggoon laaj.
Yaa loolu, ñun ñii njabootam dinañ ci taxaw, dinañ ci wax. Te bëgg nañ lépp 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 état bi jël si disposition bu mat sëkk.
D'accord.
Parce que nag trop c'est trop. Sëñ Issa dafa njaboot de. Dafa njaboot.
Bon, en tout cas lii dafay wane rek juste que ni sëñ bi dañ ko doon wër, ñu naan police a ngi koy wër, ñu ne dafa dem aras. Ñu bari dañoo jàppoon ne sëñ bi dafa dem làqatu ji quelque part comme ni ñu koy foogee, mais daal tey lu ñu xëy gis ko, ndekete ci benn teen la dugg. Teen ba nag la ko fa dugal ak la ko faat. Loolu moom ndekete boobaak tey ñoom taalibe yeeg mbokk yeeg xarit yëpp dañoo toogoon rek jàpp ne sëñ bi dafa dem aras. Léegi xañ na dina ñëwaat. Waaw, ñu fekk ko ci teen bi. Lii moo tax ñu ne.
Su du tuuma yi nga xam ne moom lañ doon teg ci deram mën na koo yóbbee sax.
Waaw, wallaay.
Mu dem ba xaru.
Léegi nag moo tax il faut ñu leeral lool, il faut ñu xam ndax dañ koo rey wala dafa xaru.
Ba pare ñoom dañ ko jël noonu rek patam patamee ba ko suul noonu.
Waaw.
Nit boo fekkee dafa gaaw, mais boo fekkee nit koo xam ne danga ko fekk mu dee ci yenn anam yoo xam ne mooy loolu, dugg ci teen, war ngeen xool li nga xam ne defal ko li nga xam ne mooy autopsie balaa ñu koo denc.
Dafa gaaw, dafa gaaw trop.
Mais xanaa du ñu jël noonu rek patam patamee ko dem denc ko.
Ah, day na waar de.
Tuuma tamit, xam nga réew mi mooy li ñuy wax tuuma.
Tuuma as gor.
Parfois nga tuumal as gor, yàq deram tey ba mu dem tey jii ba xaru. Xam nga moo daloon xale bi ca université. Tey jàppale benn nit di la mokke ci ni nit koo xam ne ci ni na Yàlla bindee, ndax nit kenn ku nekk bindul kenn. Ku nekk Yàlla suñu borom moo la bind te mooy xool lu ko neex mu bindee la ko. Xam nga tamit jàpp kilifa gu mel nii di ko tuumaal wàllum viol ak yeneen ak yeneen, Yàlla moo xam ak lépp lu ci mënta am. Ba mu ne dem na aras, dem aras boobu ñuy ay taalibeem ak ay mbokkam yaakaar ne feneen la dem, ndekete yow dafa tàbbi ci teen. Nekk na loo xam ne tamit lu doy waar.
Ba pare sëñ bi am na, gis nga tey maa ngi gis ñuy wane fi mu yéeg, ñu ne fi mu yéeg nii kenn mënu fa yéeg ci teen boobu. Amina, la nga bëgg a wax, waxal li nga bëgg a wax.
Ci biir teen bi lañ ko fekk fi mu dugg.
Waaw, te loolu sax du teen, loolu moo gën a kawe teen, comme est-ce que du forage?
Forage lay nuróol.
Forage la gën a nurool, parce que foofu dégg naa kenn mënu fa yéeg, kenn jotu ko.
Dañ faa def robinet ci suuf pour di ci ar pompe pour arroser tool bi.
Te fekk nañ fa benn buum tamit.
Ak ay gants ci côté bi ne quatre gants.
En tout cas daal xam naa ne am na loo xam ne moom du ñëpp ko attan moom. Yenn kilifa yi ñu di leen tuumaal Non, yooyu du ñëpp ko attan daal.
Tuuma bu dem ba du yegg ci viol.
Pédophilie.
Ñëpp du ñëpp ñoo ko attan daal.
Pédophilie pour
Am ñoo xam ne nii loolu defu leen dara, mais du ñëpp attan loolu.
Tooñ nañ kilifa de.
Suba nag incha Allah xañ na fii ak 2 fan police dinañ wax li xew. Bu ñu defee autopsie, médecin dinañ génne ne nu lii la. Bu ko defee bu dee lu naturel la, ñu denc ko ci jàmm.
Yàlla na Yàlla leeral lépp.
Fekkuñu dara ci yaram bi, benn tache wala dara.
Am na ñu ne dafa yàqu. Léegi am ñu ne yàquwul.
Ndox.
Ñu ko jullee Ne yàquwul.
Yàggee.
Am ñu ne dafa yàqu, am ñu ne yàquwul, parce que taalibeem bi ma déggoon muy wax tey nee na yàquwul.
Moom dafa ne dañ koo rey ba pare sànni ko fa.
Waaw, moom loolu la gëm.
Nee na lii dañ kaa rey ba pare sànni ko ci.
Loolu la gëm moom, taalibeem bi moom. Loolu la gëm.
Parce que teen bi dañ koo tëjoon, xaw ma lan ak lan ak lan, ay tuuma daal yu bari daal.
C'est Cheikh Issa Touré, pourtant temps yëpp mu ngi def buzz ci toile bi. Ah, c'est vrai que bon, parfois xam nga ñiy topp actualité ak ñiy topp fait divers bokkul. Sama classe gi fait divers rek, mais wax dëgg Yàlla mbir la boo xamante ni bi bon, Yàlla nañu Yàlla leeral daal yëf yi nu mu demee. Amina, t'as envie de parler quelque chose sur ça?
Yàlla na Yàlla leeral lépp te ñu moytu di tuumaal gor yi, parce que tuuma dafa rëy, waaye nag tuuma alalu gor la. Kilifa dem na, bu nekkee dem na, kilifa dem na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, ko jaale ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax sama wëllëre papa la woon.
Ah bon, Cheikh Issa Touré?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu bokk xadara bi, lu xew ci suñu famille day teew. Waaw, sama dëju papa bi gisuma ko, xam naa kon lii moo taxoon.
Ndeysaan.
Yàlla nag baax na, Yàlla na Yàlla leeral lépp rek, du ma ci sori nag.
Sénégal dañoo mën a yàqu góor de.
Kii de moo doon wax kii.
Bañ ne suba la ñu ne annulé leen point de presse bi, mais lan la ñu annulé? Nañu annulé. Man leen man maa jël sama responsable, man maa ko def. Point de presse boobu noonu bañ ñëwee bañ ko defee 5 heures, 5 heures lañ déclaré ne gis nañ sëñ bi, ndax bugguñu woon affaire yi génn, ndax bu génnee bu enquête bi demee ñoom dañ si xam dara. Léegi nag ñoom ñoo jël responsabilité, ñi nga xamante ne ñoo nekk si kër gi laa la wax de, jël responsabilité ne sëñ bi ñoom la, ñu jëlee ko fii yóbbu ko fële, ne dañ kaa suul foofu noonu sans autopsie. Ba pare ñuy jël naan jël leen nag ñu yóbbu ko foofu di profité. Xam nañ lépp li fi nekk nii, lii bi ñu koy organiser fii lañ nekk si kër gi, fii lañ nekk si kër gi, ndax bëgguñu woon dara siiw. Sëñ bi moo ma woo, moo ñu woo 22 heures ne ñu génn, xaar leen ma, dinaa ñëw reer si. Jeudi boobu mu demee gisuñu ko ba léegi ni lañ ko gëj a gis. Ñu ñëw naan bind nañu ay dàll ak affaire yooyu noonu. Tey ñu ñëw def point de presse, def point de presse, xëy suba ñu ne instant yi léegi sëñ bi instant yi léegi gis nañ ko, suul nañ ko. Mais loolu yem na maanaam fii kan moo fi mën a yéeg fii? Kan moo mën a yéeg fii nii? Dañu waxante dëgg, 22 jours 6 mètres lii sëñ bi daa mën a yéeg fii. Man mii gën ko nekk xale mënu maa yéeg fii. Nañ waxante dëgg, dëkk bi daa am yoon. Mais nag bu ñu jàppee ne bëlëfee nañ noonu jël ne déedéet, ñoom la ñuy dëjal ñoom si boppam. Waaw, ñoom ñooy la ñuy dëjal, mais sëñ bi kenn du ko dëjal. Waaw, corde bi lan moo fi indi? Lu fi indi buum bi ak profondeur bii nii la.
Alors mi ngoogu mu nekk loo xamante ne bii daal vraiment c'est des témoignages yoo xamante ne bii mënuma eggali sax lépp. Wax nga dëgg de Ngom, 23 heures 20 minutes. Ñu mën nañu émission ba minuit de.
Damaa yendu ci kar-kar boobu ba léegi maa ngi tourné. Wallaay.
D'accord. Alors mi ngoog, waaye c'est vrai. Cheikh Issa Touré ngi noonu ak mbiram. En tout cas autopsie bi dinañu xam lan la ñuy révéler fii ak suba incha Allah rabbi mu génn, ñu mën a xam exactement qu'en est-il, parce que comme suli nañu néew bi ba yóbbu ko fi mu nekk nii ci si hôpital CTO, ñu ngi jaale bu baax a baax famem. Waaye foofu la ñuy tàggoo ak yéen ma lay di.